A l'impression que ni suñu homme politique yi dafa am loo xam ne moo leen animé, muy seen intérêt personnel, parce que moment bi nga xam ne gis nañ ni fichier bi doxee te ñi nga xam ne ñoo leen parrainé nekk ay citoyens sénégalais, te ñoom dañuy wax ne dañuy daganal baatu askan wi pour que ñu mën a génn indi benn changement, pour que ñu mën a indi benn joxu àq ak yelleef doomu aadama bi li mu ko gën a yellowee. Moment bi nga xam ne ñoom ñu ngi victimisé wu parce que am nañu ay doublons, askan wi ñoom ñoo gën a nekk victime, ñoom ñi nga xam ne seen tur figuré wul ci li nga xam mooy fichier bi te ñu yor seen ay carte électeur. Est-ce que waruñu woon xeex pour askan bi ba pare?
Xam nga, boo leen attee ci intérêt personnel, les politiciens, mën nga daanu. Parce que ñi ëpp ci ñoom ay milliardaires lañu. Donc ñàkk taxatu leen ñuy daw. Donc du doon doonul intérêt personnel. Maladie la, feebar. C'est-à-dire malhonnêteté bu dem ba sax. Seen xol yi moo feebar ba mënatuñu def démarche bu jub, parce que daf leen di sonal, jub daf leen di fatt. Il se sent toujours absent. Absent ci sens bi nga xam ni mooy li ñu jotagul. Li ñu jotagul, toujours absent. Yàlla moo bindee noonu africain. Youssou Ndour su bëgg xëyee mu ngi xalaat way wu bees mu bind. Lu dundam gën di avancer. Parce que africain la. Ku falu yaa ngi xool toujours noo yokki sa ay privilèges, parce que africain la. Nit mooy traverser cinq pouvoirs. Toujours parce que africain la. Cinq pouvoirs wala quatre, parce que africain la. Du doyal nguur, mais seetatul xaalis. Parce que ba muy am xaalis, ba muy nekk milliardaire, amul 40 ans. Kon lan lay chercher? Ci bañ a bàyyi réew mi ak ñi tolloog génération boobu ñu développer ko, ñu naatal ko. Kër maa ngi déglu Bougane mu wax wax bu am solo ci nii: bu ma jiite woon Sénégal, li muy jëkk a def mooy audit d'habitat. Audit d'habitat, loolu la Kadhafi defoon. Afrique mënta développer fii ak defuñu audit d'habitat. Baye Moussa, benn nit mënta am 10 kër Dakar. Benn nit mënta am immeuble R+9 wala R+10 nga am ci 10 Dakar, mënul nekk. Baye Moussa, mënul nekk réew mu mel ni Sénégal ñu lay jaay appartement 50 millions. Loolu du dëgg, du yoon. Appartement deux chambres salon 50 millions ak n'importe quel positionnement, c'est dans le pays, génnul Sénégal, génnul Sénégal. Donc yow jëm naa da ngay gis taax yi jóg rek. Est-ce que xam nga ci dara? Est-ce que man xam naa ci dara? Est-ce que ñun citoyens yi amuñu sañ-sañu xam li ñuy tabax ci suñu réew, donte état moo koy tabax, ñu xam lan la, ça sert à quoi? Bu may liggéey ci immeuble bi, est-ce que waruma xam kan moom immeuble bi, ba xam suñu moomee la wala déet? Est-ce que ñuy tabax R+3, R+4, R+5, nga am ci 10 ci benn capital, loolu xel mun naka nangu? Ñaata yoon lañu la annoncé ay logements sociaux, ba léegi Sénégal weesuugul logements sociaux. Donc suñu état yi, du problème mu bëgg nguur, du problème mu intérêt personnel. Beneen maladie la bu leen dal boo xam ni mooy li tax ñoom Lula doon def ay contre-front bi ñuy def ay front mondialisation pour montrer l'existence de la politique de la mondialisation. Ablaye Wade recevoir ko fii, gars yi def contre-front. Lula ñëw assister, toog ak Ablaye Wade, te il était là pour contre-front bi. Waa Front social def ci ay jéego, parce que li ñu bëgg mooy ma ni Moussa Thiam milliardaire la. Doomam du takk ku dul doomu milliardaire. Wala Moussa Thiam star planétaire la. Moom dong la doomam am sañ-sañu takk doomu milliardaire.
Classe sociale.
Léegi xeetu xeet yooyu, doo xam ba xam intérêt personnel la wala feebar la bu nekk ci ñoom boo xam loolu la ñu bëgg. Loolu moo leen bëgg a des ci nguur gi. Yow dañu laa dénk Sénégal, doxal nga 12 at. Du ma dem bàyyi askan wi ci seen bopp ak réew mi ñu tànn ki leen neex. Damay bëgg toujours am mainmise ci ni réew mi doxee. Te mu juddoo ci réew mi, nga juddoo ci réew mi. Réew mi jox ma li mu la jox, te xëy na sax yow li nga defal réew mi, man defal ma ko réew mi. Léegi nga foog ni avantage yi nekk ci réew mi yépp, man maa ko war a akimoo. Dinaa gouverner ci nguuru Léopold Sédar Senghor, gouverner ci nguuru Abdou Diouf, gouverner ci nguuru Abdoulaye Wade, gouverner ci nguuru Macky Sall.
Di ñafewaat nag.
Pour gouverner waat.
Ba ki fii Macky Sall di teg doon ki muy doon ku muy jubóol.
Oh.
Pour man tam ma benn mën a bénéficier waat ci ay nguuram. C'est que doxalin woowul, boo gisee Africains yi bëgg changement, foofu la ñuy woo peuple bi. Du question ay dañuy tripatouiller ay élection, dañuy génne kii, c'est-à-dire que li tax ñu nekk ci nguur gi ni ñoom du ñu bàyyi nguur gi teg ci seen bakkan, loolu lañ bëgg a xam lan la. Lu tax ñoom ñu foog ni ñoom rek ñoo war a mën a def ay réalisation ci Sénégal? Lu tax ñoom ñu foog ni ñoom dong ñoo war a signer ay contrat d'exploitation minier fii ci Sénégal? Lu tax ñoom ñu foog ni ñoom rek ñoo war a am nguuru tabax ay tali fii ci Sénégal? Ñu bàyyi leen rek. Yow bu fekkee da nga bokk ci cercle bi, tu es ok, nanti féex, loo def mu jig la. Boo génnee ci cercle bi, ennemi nga, saa bu leen neexee sacrifier la. Réew mu normal, dossier Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf dina nekk ba léegi?
Non, non, 12 ans après.
Ngeen foog ni dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr daa jeexagul?
Des na ba léegi.
Xanaa ñoom ñu daanu. Bu ñu daanuwul, jeexagul. C'est-à-dire mënoon nekk ci am réew, benn dossier bu ñu war a vider, ñu teg ko benn pont ci sa bopp. Pour ñaata at?
Yéeme na.
Dañu waxoon ni Karim Wade dafa jël suñu xaalis. Ana xaalis bi mu jëloon? Ñaata xaalis lañ def ci CREI bi? Yow waroo ko xam, waruma ko xam.
Si.
Ñaata xaalis la ñu taxawaloon tribunal spécial bi ñu àttee woon Hissène Habré? Waroo ko xam, waruma ko xam. Mais quelques personnes yoo xamante ni bi bu ñu taxawalee yu mel noonu, tànn seeni ay quelques journalistes yu bokk ci biir cercle bii, ñu yor communication boobu, bu ñu noppee taf leen ci seen bopp, ñu am ay avantage ci réew mi yoo xam ne amoo ko. Mais ndax lan? Ndax lan, Baye Moussa? Yow nga yor sa oto, xoos damm tànk ni ñu arrêté la. Nit yor oto ci ay manifestation, bakken rot ci, du mujj fenn, du sax gis police. Ñu nekk ci jamono couvre-feu, benn xale yor oto mbëkk benn policier, mu faatu. Ñu ni fils à papa la, parce que papa dafa bokk ci cercle bi, mu nax saay noonu. Ku foog ni réew mi affaire force, affaire intimidé mooy tax nga toog fi ba faaw, nax nga sa bopp. Parce que toog ba faaw moom amul fenn. Yii am ni mami du intérêt personnel, feebar la.